وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Raida ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Delsiwaat tey mu tolloog 17 fan ci weeru koor ci ama wamtashin ci atum gàddaay gi, war a tolloog le 18 mars 2025. Ni ñu ko baaxoo rek, ñu delsiwaat ci tombi waxtaan yi nga xam ni danañ ko sukkandikoo ci waxi Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, muy téere bi mu mool te tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba. Ñu toll ci tomb juróom bi. Mu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa laaj loolu ñuy wax menn xel. Loolu ñuy wax menn xel, nu ngeen koy firee, yéen mag ñi? Ñu ne ko moo di koo xam ne benn bët rek la am, nga xam ne fu mu jaar la benn bët ba di xool rek lay gis. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ne loolu du menn xel, ndax la yóbbu benn bët ba mën naa yóbbu ba ca des, bu boobaa dara du fa des. Ñu ne ko noo ngi sàkku ndimbal. Sëriñ bi ne menn xel moo di Ibra Faal, am xelam man rek maa ca nekk. Borom téere bi dolli ci ne képp ku natt boppam ba mel noonu itam daa di doon menn xel. Yàlla nañu suñ borom boole. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaaru lahu mas naa wax: na ngeen sant Yàlla, ndax yéen am ngeeni doom, waaye seeni doom duñu ami doom. Borom téere bi dolli ci ne ki ma ko doon nettali li mu jàpp moo di doom jooy yónni, xëy na seen doom bu ñu amee ay doom itam day mel ni doonuñu seeni doom. Wallahu a'lam. Waxi sëriñ bi ci Xuru Mbàkke. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na Xuru Mbàkke ku fa ñëw fekk ma fa, wala boo fa nee jàng ma fekk la fa. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Fàllu doomam. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ba mu sancee Tuuba ba noppi, Sëriñ Mbusoobe radiyallahu taala anhu ñëw fa di ko seet, da ko faa téye ba ca 26 fan ci weeru rajab. Mu ne ko kër ga gan dafa ñëw, ma bëgg nga ñëw tuddi ko. Boo demee nga tudde ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Boo nee Ahmadu ba noppi, dàkkantel yooyu ñu cay teg, bu ci njëkk toq ci sam xel nang ko ci teg. Ba mu demee bay tudd ba ni Ahmadu, xelam dem ca la sëriñ bi waxoon, mu siggu xool ci kaw, gis ñu bind ca alfaadilu, mu teg ko ca. Ba mu ñëwee wax ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaaru lahu, mu ne ko moo ko fa bind. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ba mu àndee doomam Sëriñ Mawlaay ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaaru lahu, dane ko ndaba ngoogu raxas naa ko ba mu set, waaye amuma lu ma ci def. Ba ko sëriñ bi xoolee ba nattu ko la wax ni na ngeen seere ni Mbàkke Buso moo mën a defar nit. Kii day lépp lu ñuy def ci nit lu koy baaxal def na ko ci moom. Ku am dara lu muy xamlu ci yéen nay ñëw ci moom moo ko koy xamal. Siiw na.
Borom téere bi dolli ci ne lii dañuy xamal ni jàngal nit ni muy jaamoo boromam moo di defar ko. Waalam bi anna al ilma wal a'mala ka adabin tuksibukal kamala. Kon yaakaar naa bindu tay bi moom it dañuy yemandi foofu ba suba ak jàmm, ñu ñëw ci bind bi ci topp incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.